Section scolaire bu Association des élèves et étudiants musulmans bu Sénégal bu Thiès amal nañu seen journée islamique de base 26 ci weeru juin atum 2022 fi nga xamante ni mooy conseil départemental bu Thiès. Mu doon activité boo xamante ni AMS dañ koy def at mu jot ngir tàggat seeni membre ci wàllu formation islamique, waaye itam militantisme, waaye itam di leen encadrer ci seen wàllu ko njàng ngir ñu gën a am taxawaay ci seeni école.
Le respect des parents, ñun AMS dañ ciy taxaw bu baax a baax. Munoo ne ci ñun nga bokk te yow joxoo benn gëdd say parents, munul ne, parce que islam ci boppam mi ngay woote wala Yàlla mi nga gëm moo la njëkk a jox obligation pour nga jox gëdd say parents. Donc munoo say parents di wax lii nga wax leneen te tegoo ko fenn ci say bëgg-bëgg bopp, ba pare nga ne yow ci ñun nga bokk. Bokkoo ci ñun, pour dire vrai, waaw, parce que ñun dañoo jox gëdd waajur, parce que Yàlla moo ko njëkk jox gëdd, ñun ñu ànd ci di ko appuyer nag. Kon munoo bokk ci AMS ba pare yow ça à la maison ça ne va pas, ni avec papa, ni avec maman, ni avec les frères et sœurs. Loolu du dëgg. Après yow koy woo, kan ngay woo, kan ngay soppi, ban apport ngay indi ci kër gi ci wàllu daawa si tu n'es en rapport en de bons termes avec personne, ban sens la am daawa bi ngay def? Kon ban sens la am? Donc ñi nañ war a defaraat seen diggante, xam ni les parents après Dieu, c'est eux qui viennent. Wa bil walidayni ihsaanan. Lu tax ñun duñ ko bàyyi di ko wax.
Li ma gën a may ñu ci fit wala boog li ma gën a may courage pour mën a continuer sama njàng, bokk na ci ay cadre yu ñuy gis ci AMS, bokk na ci cadre yu ñu koy gis wallaahi. Parce que ñun Ziguinchor lañ nekk, foofu lañ adhéré depuis 2014 bañ nekkee CEM. Mais alhamdulilah, am na moment donné bu kii amee, bu examen di waaj jot nii, dañu organiser benn camp ñu tuddee ko CRAC, maanaam camp de renforcement de capacité des AMSiens candidats, noonu lañ ko tuddee. Candidats yi dañuy ñëw, moo xam AMSien nga wala doo AMSien, dañuy invité ñëpp ñu ñëw. Mais camp boobu noonu bu ñu fa teew, maanaam ñu ñuy ñëw jàngal foofu noonu, maanaam ay professeurs yu mag la yoo xam ne ay AMSien lañu, AMS lañu bàyyi ko, ñii ay kii lañu ci, ñii ay formateurs lañu sax, ñii parfois ay inspecteurs lañu léegi sax, comme ñu ko ci Gën Fay, waaw, inspecteur la, dañuy ñëw di ñu jàngal foofu noonu, ay ñoom monsieur Dieng, dégg nga, prof d'histoire ak yu mel noonu, ñoom ñoo ñu ñëw jàngal foofu noonu. Te gannaaw loolu noonu tamit dañuy fekk ci siège ba di ñu jox ay cours.
Loolu sax moo tax ñu amal ab conférence pédagogique boo xamante ni ñoo ngi ko tënk ci naka la ñuy def ba jiital li nga xamante ni mooy njàng mi ci lépp loo xamante ni membre AMS mi ngi koy def su weesoo dund diineem ci wàllu lislaam.
Bu ñu bëggee nekk ñu performant, lu ñuy def? Bu ñu mënee dugg ci excellence, bokk ci ñu gën a excellent, lu ñuy def? D'abord il faut ñu am volonté, parce que wax naa ko sànq, jàng mënul am sans volonté. Nit ki bu bëggul jàng, kenn mënu koo forcer ci jàng. Te yéen ñeneen ñi, âge bu ñu toll nii, kenn mënu leen forcer ci jàng. Dafa bu la doon dóor chaque jour, bu yàggee dina sonn. Bu fekkee da lay wuli chaque jour bu nga jàng, bu yàggee yaramam day métti, da lay bàyyi. Donc il faut de la volonté, benn. Ñaar, il faut de la rigueur. Ñu am rigueur ci li ñuy def, maanaam jàng il faut mu am rigueur, il faut mu am planification également. Nit mënul jàng noonu rek sans planification. Il faut ngeen planifier seen activité, xam kañ la leen woo activité AMS, kañ ngeen am réunion, ah, kañ ngeen am réunion AMS, ah, kañ ngeen am activité AMS, kañ ngeen am cours de renforcement AMS, kañ ngeen am cours de formation, parce que yooyu da ngeen ko war a téye en tant que militant. Ñun dañ doon nekk ay élèves, yéen di dem ay cours de renforcement, dem cours Coran, hadith, fiqh, di dem assister cours yi. Munoo nekk membre ba pare yow doo def cours.
Ñaareelu thème bi nga xamante ni moo doon thème islamique bi jëm ci li nga xamante ni moom mooy crise des valeurs, lan moo ko indi, waaye itam lan mooy jeexital yi, lan mooy saafara bi nga xamante ne l'islam joxe na ko.
Thème bi nag, incha Allah, ni ñu ko bëgg a traité mooy d'abord dañuy def benn approche, jéem a delluwaat tuuti ci li nga xamante ne moom mooy histoire, delluwaat ci contexte, xool dëgg-dëgg l'islam laataa muy ñëw lan moo xewoon, lan moo amoon, ak l'islam lan la indi Ak situation bi nga xamante ne si lañ nekkaat. Donc loolu benn contextualisation lay nekk boo xamante ne ça nous permettra ku si nekk si ñun mu gën a am une bonne compréhension ci thème bi nga xamante ne moom lañ bëgg a traité. Mbiru valeur nag, suñ koy wax, la question des valeurs dafa nekk mbir bi nga xamante ne bu central la ci diine l'islam. Dafa nekk mbir bi nga xamante ne l'islam dafa koo teg fu kawe kawe kawe. Mbokk yi, laataa borom bi subhaanahu wa taala di yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñun ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon fi nga xamante ne mooy péninsule arabe wala sax arabe yi de manière générale, donc dañoo nekkoon ci ak lëndëm goo xamante ne lëndëm gu sore sore la, nekkoon ci ay xeetu jëfin yoo xamante ne ay jëfin yu doyoon waar la, nekkoon ñi nga xamante ne li leen caractérisé woon moom mooy lan? Mooy ignorance, mooy amuñu woon xam-xam.
Dund bu métti la ñu am, dund bu métti. Da ngay am problème pour génne. Dañuy gis ay mag sax bu ñu génnee sax, parfois ay mag sax bu ñu génnee, waa kër gi sax dañu am, maanaam bu ñu guddee rek waa kër gi sax dañu am problème. Te li ñuy nekk di woote di calculer ñi duñ toog ak yu mel noonu, ndax la insécurité bi. Kon loolu noonu li ko war crise des valeurs yi. Kon crise des valeurs yi, mbokk yi, suñu bëggee ñu résoudre problème yi, ñu régler problème yi, nañ delluwaat ci njàngale l'islam.
Ci programme journée islamique de base bi itam bokkoon na ci ab concours alquran boo xamante ni élèves yi ak étudiants yu AMS yi amal nañu ko.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Naka noonu wàllu aada ak caada, comme niñ ko daan defee at mu jot, loolu itam amal nanu ko ci saalu conseil départemental bu Thiès.
Fay nit ak jinne la soxla ngeen seen texe, seytaane lal pexem ngir sànk leen, l'islam jaral yoonam ndax am ngeen li nu mel. Yow aywa yow islam, yow diine yërmande lewal nga suuf jubal xeeti réew, yow diine bi Yàlla. Aywa yow mbokk mi, dellu sil kaytu ci ki ñu moom ngir ëllëg nga sigi sa téere nga jël ko sa ndeyjoor, dellu si ci say ñoñ di kontaan, yow nga dal di am ngërëm.
Yow Islam, yow Islam, yow diine
Waaw, xoolal kër gi ni mu mel. Ani Kumba? Kumba!
Naam.
Kumba, xoolal kër gi ni mu mel. Maa ngi nii dem marché ba ma yeewoo ba tey defaragoo dara yow Kumba. Ah Kumba, yow kan nga yab?
Ay tante, dama am devoir suba te lii lépp dafa bari.
Mu naan devoir. Yow mënoo bàyyi su ma waxee nga teg ci baat yow Kumba. Maa ngi nii dem marché la, su ma ñëwee naa fekk kër gi set wecc, doomu fóot baa ngi ne toog di la xaar.
Waaw.
Yére yaa ngi nii.
Waaw, dama jox ko Kumba.
Eh Kumba, téye lii, sama yaay ne nga fóot yére yi.
Téye lii, jigéen nga Kumba.
Waa kii yabuma. Xaar ma foofu ma ñëw. Yaay, gis nga Kumba nee na du fóot yére yi.
Kumba sañ naa wax loolu. Kumba, ani Kumba? Yow eh, téyel yére laa wax. Yow sañ ngaa wax nga ne doo fóotal sama doom. Doom neex ndeyam bi nga ne doo ko fóotal, du yaay bi koy fóot nag, fóot ko ba mu set, mu solaat ko nga fóotaat.
Danga fàtte ne loolu fii sa liggéey.
Koo fàtte.
C'est votre sœur Ndeye Maimouna Diop de la section universitaire de Thiès, en licence 2 en communication digitale à l'UVS. L'homosexualité. Insensé et indigne, celui qui est un homosexuel, et celui pensant qu'il est parfaitement normal, il n'est qu'une vipère, ce qui est anormal. Malheur à vous qui êtes des homosexuels. Honneur à ceux qui les combattent, c'est très cher. Ils se donnent corps et âme pour cet acte contre nature. Grandir tout en étant un homme pour finir être un homo. Hélas, quel geste immature.
Ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi nga xam ni teewe woon nañu journée islamique de base boobule, waaye itam rassemblement islamique bu Sénégal banqaasam bi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès, ñoom rafetlu nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni AMS am na ko ci seeni doom.
Mbégte la fekkee jataay bi, parce que mën naa ne ñun suñu njaboot moo fi nekk. Comme que suñu njaboot fi nekk nag, ñu fekk ñu leen di ñaax, vraiment dañuy am mbégte di ànd ci ñaax boobu, di gën leen a ñaax, di yokk ñaaxaate, parce que comme ni ñuy wax rek, xale mooy woo moroomam. Effectivement, fii bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee, wax dëgg Yàlla, jeunes yi ñoo fi ëpp. Kon loolu dañ ci am mbégte lu rëy, xam ne ñun li ñu gis ci àdduna mooy ne xale mooy mujje ëllëg, maanaam jeunesse bi ñooy mujj nekk ay mag. Kon tey bu ñu toogee ba jeunesse boobu am benn conscience ci lenn muy seen avenir, ñu xool ko, parce que képp koo xam ne organiser woo sa avenir, maanaam xalaatoo ci sa avenir, c'est sûr que ne avenir boobu kenn du ko, c'est incertain. Mais bu ñu toogee ba lii am, ñu ne AMS, association des étudiants élèves musulmans, ñu daje di ñaaxaate, wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci yoon bi, parce que comme yéenay avenir, ngeen di ñaaxaate ci seen biir. Mag wax ñaaxu leen mag, maanaam man ñëwuma di leen wax, di leen ñaax, mais seen morom mooy ñëw di leen ñaax. Mais loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gën a seetlu, te loolu mooy dëgg. Kon ñu leen di ñaan ci côté boobu rek ngeen gën cee góorgóorlu.
Toroxlul Yàlla tekkiwul doo sol lu rafet, doo sol lu baax. Comme ni ko ñu waxoon ci benn hadis bi mu wax ci kibru, ci rëy, am benn saxaaba bu mel ni AMS ne ko: man de waaw, yonent bi waaw, boo xam ne bu bëgg sol yére yu rafet, daala yu rafet. Yonent bi ne ko lu rafet Yàlla lu rafet la, daa bëgg lu rafet. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Waaw, mu da wax ne al kibru batarul haqqi wa amtu naas. Kon loolu bokk na ci liñ leen di naw lool, ba ku ci ñëw, wax dëgg Yàlla, boo duggee ci société bi dañ lay jox cër, ndax da nga solu comme ñoom. Da nga wone aussi jikko joo xamante ni place boo nekk da ngay doon exemplaire ci waa société boobu. Kon ñoo ngi ñaan ndaw ñi ñëw ñëpp mel noonu wala ñu raw leen. Yàlla Yàlla barkeel leen.
Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm ñu, Yàlla def leen ay mag, def leen ay cadre, def leen ëllëg ñi tekki ci réew mi, doon ñi jëriñ askan wi, di jëriñ umma bi, bu ëllëgee Yàlla may ñu ñëpp ngërëmam ci aljanna. Kon ngeen baal ma, asalaamaaleykum.
Toll nii gars yi nee nañ ñi ngi jëm mag, donc faw ñuy góorgóorlu di ñaaxaat suñu bopp, di wax ak xale yi, di tudd ay xale lañ, donc dañoo soxla ñu leen accompagner. Donc mention spéciale waa Parcelles, leen di jaajëfal, di leen encourager, nga xam ne fi ngeen teg seen tànk foofu la, ndax organisation pour mu dox dëgg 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 foog ngeen di teew bu ñu leen soxlaa. Ah, boo leen bu ñu nee jàng ci jot na ngeen ñëw jàng, boo leen delloo seen kër aussi ngeen jàng seen leçon, loolu la leen wax suba si. Ngeen am discipline bi nga xam ne moo leen di permettre ngeen organiser seen bopp ba lépp loolu di jàng ngeen góorgóorlu jàng ko, mais aussi bu formation jotee ngeen ñëw def formation. Donc loolu la ñuy xaar, donc ñu jiite ci kaw loolu la ñuy xaar ci ñun, mais aussi suñuy waajur loolu la ñuy séntu ci ñun, buñ ñu ko waxee ak buñ ñu ko waxul.
Wóolu nañu AMS, waaw, wóolu nañu AMS, te parfois bu amee lu mu am kii rek dañuy woo, wala parfois bu ma ñëwee foofu noonu sax naan Amir nii ak nii ak nii, diw nii ak nii ak nii ak nii. Kon pour wax ni maam ñoo ngi bàyyi xel AMS bu baax a baax, waaye tamit ak njàngal bi ñu fay def. Kon ñu ngi leen ci ñaanal ci bu baax a baax. Di remercier tamit sunu mbokku élèves yi fi teew ak étudiants yi, waaw, ndax association mbootaay bi ñoom ñoo ko sëq. Waa université xam naa ci ñoom laay tàmbali, waaw, ñoom Amira macha allah. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, di leen ñaanal borom subhanahu wa taala, waaye di sàkku itam seen i ñaan ak seen i conseil ak yu mel noonu incha allah. Ay tamit suñu mbokki élèves yi, surtout waa Saint Parcelles, ñoom dañoo def forte mobilisation, oui, ñoom waaw, ñoom 25 comme 28 personnes, waaw.
Takbir.
30 ah, 38 ah.
Section Thiès bu AMS rafetlu nag bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni conseil départemental bu Thiès taxaw na ko seen wet, naka noonu ki nga xamante ni mooy chef de cabinet du maire de la ville, waaye itam ki nga xam ni moo fi nekkoon maire bu commune bu Thiès Ouest Alioune Sow, ñoom ñi nga xamante ni jàppale nañu AMS bu baax a baax ci organisation bi, lu jëm ci wàllu moyen waaye itam lu jëm ci wàllu koppor.